Si politique, 1 plus 1 peut être égal à moins 3. Ça dépend des circonstances et de l'environnement. Donc c'est vrai, ñun ñu ngi koy reconnaître, au niveau de la Médina dañu am désillusion, j'allais dire, parce que jàppoon nañ ne vraiment dinañu gagner, dinañu constituer même une réserve pour Dakar. Waaye Yàlla weddi na. Population yi démocratiquement dem nañu élection, ñu def li ñu bëgg a def. Ah, ñu leen ci remercier aussi. J'en profite d'ailleurs pour féliciter et remercier toute la population médinoise, parce que génn nañu, voté nañu dans le calme. Ku nekk fi nga féete nga exprimer ko dans les urnes. Li am am ay doomu Médina yoo xam ni wax dëgg am nañ ci ndam, ñu leen di féliciter ñoom tamit, mooy suñu ñaari jigéen ñu député yooyu nga xam ni fal nañ leen. Ñu leen di gërëm, di leen féliciter, di leen wax ne ñu ngi leen di ñaanal vraiment fépp fu baatu Médina war a jóge, ñoom ñu yore ko, jàppale ñu ci. Waaye li xew moo taxoon tey sax ñu def suñu réunion bi, jàngat ko, xayma li ñu def yëpp, xool li nga xam dafa sooxe, li nga xam ne war nañ ko améliorer, parce que comme ni ma leen ko waxee sànq rek, la coalition est restée debout, unie. Gis ngeen kàngam yëpp nekk sama ginnaaw. Boo ko defee ñu am d'autres combats politiques yow nañ ko mëne pour que la Médina émerge encore. Voilà, loolu du problème. Jàngat nañ ko, waxtaan nañ ko suñu biir, dinañ ko wàccee ci base bi, xool li nga xam ne mën nañ ko améliorer, ñu améliorer ko. Waaw, mais mooy li ma wax rek, c'est-à-dire que ñun jàngat nañ ko, xam nañ ne on a perdu 10 000 voix, mais justement nous sommes des hommes politiques et des femmes politiques. Moo taxoon tey ñu réunion, parce que loolu encore une fois dafa nekk mbetteel su ñun. Jaadu woon nañ ñu toog waxtaan si. Waxtaan nañ si, ku nekk joxe na xalaatam. Xalaat yooyu yëpp nag dañ ko togg. Bu ñu ko toggee ba pare, xool li nga xam mën nañ ko seppi, jébbal ko suñu ay militants, waxtaan ak ñoom, xool nu ñu mën a def ba Médina fi mu nekkoon mu delluwaat fa, c'est-à-dire fi mu nekkoon mooy nekk au mains du président Macky Sall. Waaw, loolu ñu ngi si waxtaan, dañ ko xool. Effectivement, du ma fi nekk nag di toj li ñu fi wax yëpp, parce que am na loo xam ne il faut ñu xoolaat ko balaa ñu koy génnee. Mais dans tous les cas, en tout cas kàngam yi fi nekkoon xam nañu li xew, xam nañu explication yi en tout cas, wala jëm nañu xam explication yi. Bu ko defee loolu yëpp dinañ ko tënk, incha Allah, xëy na dinañ ko jébbal yéen tamit. Loolu xam nga yéen yaa ngi tiré seen conclusion yooyu. J'en profite d'ailleurs pour féliciter ñi nga xam ne àndoon nañ ci xeex bi ci biir élection yi, mu ànd seex ñoom, muy le ministre Seydou Guèye, le maire Bamba Fall. Ñu def lu ñu mën yëpp, lépp lu ñu mën def nañ ko. Li am am na ba pare, duñu fi nekk di jiiñ kii wala ñu jiiñ kële. Loolu ay jàngat la, parce que nit buy wax ci politique da ngay wax lu la wóor. Waaw, boo waxee ni ay vote sanction wala yooyu, mais xanaa da nga fàtte ni amoon na ay kàngam yu nekk suñu kanam, ay nit ñoo xam ne dañoo koy xanaa ñooñu dañ jëriñu dara ci politique. Ñooñu dañ ñëw indi seen i programme, indi seen i explication, wax ak population bi comme ñun ni ñu ko defee. Xëy na population bi moo tànn li mu tànn, mais ñun jàpp nañ ni cofeel bi ñu amoon ci président Macky Sall mi ngi fi, cofeel bi ñu amoon ci Benno Bokk Yaakaar mi ngi fi, parce que li ñuy waxtaan sànq, gis nañ ne ñun xëy na suñu biir am na lu sooxe. Gis nañ ko te incha Allah dinañ ko saafara. Non, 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 dafa am ñaari niveau d'analyse boo xam dañ ko war a def. Ñun en tout cas, man li ma gëm mooy ñi nga xam ñoo jiite woon Benno Bokk Yaakaar bi, ñun juboon nañu, du mooy politiquement juboon nañu, parce que ñun nag waawu président Macky Sall, waxu président Macky Sall la ñuy topp, moo ñu boole. Si loolu la ñu tënku, si loolu la ñu liggéey du début à la fin. Ñu xar suñu tànk tubéy, ma ànd sa sama mbokk yu baax yi bon Benno Bokk Yaakaar, ñun ñëpp ñu liggéey sur le terrain. Li am nag am na ba pare, bu ñu fi nekk di jiñante kii moo def lii, kii moo def lii. Léegi nag ñun suñu jàngat, mën naa leen si cofal tuuti. Xam nañ ne suñu ay militants am na ñoo xam ni xëy na seen culture politique moo yeggul foofu, parce que y avait des enjeux de régime te ñoom xamuñu loolu. Am na ñi ñoo xam ne xëy na dañ jàpp ne ah, seen leader teguñu ko fii, donc ñoom dañu war a doxalee nii wala doxalee ne. Ñu juum nag, ñu juum, parce que loolu erreur bu mag la. Ñun pendant toute la campagne essayé nañu expliquer nit ñi ne leen mbir mi président Macky Sall la ñu war a conforter, président Macky Sall la ñu war a jox majorité confortable à l'Assemblée nationale. Xëy na am na ñoo xam ni amuñu déggin, xëy na am na ñu def safaan bi lañ leen waxoon. Loolu jàngat nañ ko ci biir mbir yi, parce que effectivement ni ngeen ko waxee sànq, gis nañ ne muy le maire, muy man, suñu électorat bi ñu amoon wàññeeku na. Donc ça veut dire am ñoo xam ne dañu voté woon ba pare, xëy na ñu def safaan bi bii pas. Li ko waral nag dinañ ko jàngat, mais suñu xel daf siy dal, parce que bu fekkee ne loolu rek moo indi problème.
Ñooñu ñu neex a indiwaat lañu, te incha Allah dinañ ko xëy indiwaat leen. Mooy li ma la wax rek, xam nga bu ma fi nekkee di faram fàccee lépp loo xam ne xalaat nañ ko fii, parce que on était quand même si réunion politique lañ nekkoon. Réunion politique nag duñ ñëw si mbedd bi, liñ fa wax yëpp ñu wax ko. Loolu da ngeen ma koy baal si loolu. Mais ñun xam nañu lu bëri li xew, xëy na am na lu des, xam nañu fi mbir mi sooxee, jàngat nañ ko encore une fois, waxtaan si, te incha Allah si fanu néew di ngeen gis ay solution. Ñun xaaruñu sax mbir yi passé. Gis ngeen ni commencé nañu la reconquête de la Médina. Ñun li nga xam ni moom la ñu xamante ñu koy def, di def social, nekk au côté des populations, commencé waat nañ ko si tam xarit bi. Ren dañu changé, joxew ñu ay nag, waaye def nañu 500 kits sociaux yoo xam ne ñoo gën a cher fuuf ay nag. Ñu jël yëpp ay saaku ceeb yëpp jébbal ko population bi. D'ailleurs dañ ko bëggoon def juste avant élection yi, ñu bàyyi ko def ko après élection yi, parce que dañ doon bañ nit ñi defe ne dañu bëggoon def nii naka su dul noonu. Donc bi nga xamee ni la veille moo tax ñu yéex ko joxe de la veille de la Tamxarit, joxe nañ suñu ay kits sociaux. Donc ñun du caagi dañu am défaite wala leneen. Jàpp naa ni encore une fois dafa am erreur de communication, dafa am erreur d'appréciation des militants moo tax lii am. Am nañu si bëri ñoo xam ne tey bu ñu waxtaanee ak ñoom dinañ dellu soit si ñun, parce que xëy na ñu def ne ni ñu doon def moo gën si ñun, alors que ñu ngi juum. Donc loolu xam nañ ko, loolu du problème. Je pense que la Médina peut être reconquise par le Benno Bokk Yaakaar et incha Allah dinañ si taxaw.